Asalaamaaleykum mbokk yi, jeudi yamook 12 septembre 2023, danañ door xibaar yi fii ci réewum Sénégal. Fëgg journal bi di Record yéenekaay ma nga fësal Idrissa Gana Gueye ak Riyad Mahrez ca xët wu njëkk wa. Duel de champion tey jii nag jàkkaarloob ñaari ndaanaan lay doon fii ci Sénégal, ndax kat waa Algérie doon nañ champion d'Afrique te danañ dajeek champion d'Afrique en titre yi nga xam ne ñoo ko mujj jël, muy waa Sénégal. Match boobee nag match bu neex lay doon ngoon bu 19h jotee ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Match boobee nag Djamel Belmadi mi nga xam ne mooy tàggat waa Algérie nee na match bu am solo lool la ci ñun, waaye it Aliou Cissé di coach équipe nationale bu Sénégal mi ngi koy tontu, nee na li ñu bëgg mooy dóor match ba gën a yéeg ci kaw, gën a feddali suñ place ci wàllum football. Waaye nag gone gi di Youssouf Sabaly nga xam ne démb ñoo ngi leen di wax naan leen il est incertain, maanaam mën naa bañ a bokk ca match boobee, dina bokk ca match boobee bu dara soppeekuwut. Youssouf Sabaly dana football ca match boobee. Ni ko Record du xamle noonu la ko journal bi di Stade xamle. Tey jii nag Diamniadio bu 19h jotee dina tàng jipp, ndax ñaari champion d'Afrique ñooy dajee foofee, Sénégal gi nga xam ne ñoo ko mujj jël ak Algérie gi nga xam ne ñoo ko jëloon ci kaw Sénégal. Ñaari champion d'Afrique yooyee nag tey jii danañu jàkkaarloo fële ca Diamniadio. Match boobee nag bu am solo lay doon. Waaye nag coach bi di Djamel Belmadi mi ngi wax ci Sénégal, nee na nag jamono ji Sénégal mooy équipe bi gën a taxaw ci continent Afrique. Loolee du samay kàddu, kàddu di Djamel Belmadi mi tàggat équipe nationale bu Algérie la. Waaye nag Aliou Cissé tey jii li ñu jàpp ne moom lay teg ca kaw, li journal bi di Stade yéenekaay jàpp ne moom lay teg ca kaw moo di Sadio Mané, Iliman Ndiaye ak Nicolas Jackson. Attaque boobee la Stade jàpp ne moom la Aliou Cissé dafa bëlee. Waaye Gana Gueye it wax na démb bi muy def conférence de presse ak Aliou Cissé, bi ko gaañi laajee ne ko ndax kat CAN bii di ñëw mooy sa dernière CAN, li Gana Gueye tontu mooy li fekk équipe nationale bi mi ngi may soxla, Aliou Cissé di ma soxla, du ma dakkal di représenter Sénégal. Heure bu ma sama réew soxlaa rek dinaa tontu présent, maanaam dinaa leen ne maa ngi fii te pare naa ngir ñëw xeexal sama réew. Kaddu yooyu kaddu yi Idrissa Gana Gueye la. Tribune Sport it ca match boobee la xëy. Match ba nag amical la, waaye Tribune Sport nee na match bi sori na lool fu muy nekkee amical. Match bii nag match ñaari champion d'Afrique la, ñaar ñi nga xam ne ñoo mujj nekk champion d'Afrique, ñaar ñooñu ñooy jàkkaarloo tey jii. Loolee tax Tribune Sport ne match bi sori na lool ngir doon match amical. Buñ doxee ba Portugal nag daañ fa fekk journal bii di Record mu fësal gone Portugal yi ci xët wu njëkk wa. Démb nag anduñu ak Cristiano Ronaldo, waaye def nañ lu yéeme yéeme. Luxembourg lañ teye dajji ko, dóor ko 9 bal ci dara, doxantuti kawam. Loolee nag tax na ba ñetti gone yi ngeen di gis ci xët wu njëkk wa, ñoom ñëpp dañoo doublé, muy Gonzalo Ramos di gone Paris Saint-Germain, Diogo Jota ak gone gii di Inacio, 9 bi lañ ko dugal. Loolee nag tax na ba ki nga xamante ni it moo di Bruno Fernandes dugal na benn bit, João Félix yi dugal na benn bit ak Horta. Ñooñee ñoom may ndam luy toll ci 9-0 waa Portugal. Kon démb danoo doxantu ci gone Luxembourg yi. Ni ko Record indee rek noonu la ko Oxogo nekk ca Portugal it indee. Démb seen équipe bi di Portugal dañoo dugg ci histoire, te it waa Portugal kontaan nañ lool ci seen équipe nationale bi, ndax démb dañoo dajj Luxembourg dóor ko 9-0. Loolee nag tax na ba waa dëkk bépp jamono ji bég nañ ci seen équipe bi, te dóor yooyee nag dóor nañ ko te ànduñu ci Cristiano Ronaldo, ndax footballut ca match ba démb, waaye gone gi di Gonzalo Ramos moo ko wuutu taxaw ci attaquant point ba, doublé, def match bu baax a baax. Ñu jël journal bi di la Gazzetta dello Sport, Pogba la fësal ci xët wu njëkk wa. Moom nag ginnaaw biñ ko testé, li génne moo di Pogba da daan utiliser li nga xamante ni moo di dopage. Dopage nag genre drogue la boo xamante ni ñenn ñi dañ koy utiliser ngir yokku seen kàttan wala sax li nga xam ne moo di seenum xel, te loolee nag dañ koy aay sportif yi, rawatina nag joueurs yi. Loolee nag bañ testé Pogba, test ba positif la. Gars yi jàpp ne Pogba da ko daan utiliser, ba tax na sax jamono ji dañ koo aja ndéegum match yi Juventus di football Pogba du ca bokk. Waaye nag Pogba pare na ngir ñu def beneen test, ndax jàpp na ne loolee dañ caa juum, waaye moom Pogba daawu ko utiliser. Pare nañ nag ngir def beneen test, te waa Juventus ñi ngi xaar test boobee ñu xool ba xam Pogba li ñu koy tuumaal moom la wala du moom. Moom nag jamono ji jàmm dalu ko, na ko la Gazzetta dello Sport indee noonu la ko yeneen journal yi ci Italie indee, ku ci mel ne Corriere dello Sport ba ci Tuttosport, ñoom ñëpp ci mbirum Pogba mi lañ ñëw. Kon nag Pogba jamono ji jàmm dalu ko, ndax kat daaw saison bu bon la def fële ci Juventus, ndax ay blessure la mu fa football ci match bëriwut. Ren jii mu ñëw ñu di ko tuumaalati ci wàllum dopage. Kon Pogba jamono ji jàmm dalu ko. Waaye it journal bi di El Figaro ñëw na ci mbirum Pogba moomee. El Figaro nag la mu xamle moo di Paul Pogba, ginnaaw ba nga xamee ne doon nañ jàkkaarloog Udinese ci 20 août bii jàll, nga xam ne moo doonoon premier match am ci Serie A boobee ci saison bii ñu nekk, boobee lañ ko testé mu doon positive, muy Paul Pogba. Journal bi di L'Équipe bi nekk ca France ñëw na ci mbirum Pogba moomee, nee na Pogba nag jamono ji dafa wàcc ba ci suuf, ndax kat jamono ji moom Pogba ci lum jóge rek jàll ci leneen. Ku xam Pogba xam ko ca niveau ba meloon, jamono ji dafa wàcc ba ci suuf, ndax kat ay mbir yu bokkut ak mbiri football ñoo sonal gone gi di Paul Pogba. Waaye it ci lim ñëw li gën a yaatu moo di mbiri Olympique de Lyon, ginnaaw bi ñu dàqee seen coach bi di Laurent Blanc, gone gi di Gattuso pare na ngir dem fële ca Lyon. Jamono ji ci waa Lyon la des ñu boucler arrivé entraîneur bi di Gattuso. Ñu dem Espagne fekk fa journal bi di Marca ma nga fësal Lamine Yamal ca xët wu njëkk wa, genn gone benn bal. Tey jii nag Espagne googee la ñuy xaar moo di Lamine Yamal jouer matcham bu njëkk en tant que titulaire ci équipe nationale bu Espagne, ndax Dani Olmo nekku fa, Asensio nekku fa, ñoom ñaar ñëpp dañoo blessé. Waaye nag tey jii jàpp nañ ne gone gu ndaw gi di Lamine Yamal mooy départ titulaire bu 18h45 jotee, ndax kat heure boobee la seen match di door, ñi ngi jàkkaarloog équipe bi di Chypre. Journal bi di Sport tamit noonu la ko fësalee ca xët bu njëkk wa, Lamine Yamal tey ji mën naa doon matcham bu njëkk muy départ titulaire ci équipe nationale bu Espagne. Waaye it gone gi di Frenkie de Jong di doomu Pays-Bas mu ngi ci journal bi, ndax kat moom jot na proposition ngir yokk contrat am ci FC Barcelone. Barça li ñu bëgg mooy belende doomu Pays-Bas bi fii ba 2028, loolee la ñu bëgg. Te bu ñu sukkandikoo ci Sport, Frenkie de Jong jot na proposition ngir renouveler contrat am ba 2028. Ñu jël journal bi di Mundo Deportivo, ma nga fësal Dani Olmo ak Bernardo Silva ci xët wu njëkk wa. Ñoom nag jamono ji journal bi nee na dañoo am ay clause yoo xam ne dañ leen mën a indi Barça, ginnaaw bi nga xamee ne Bernardo Silva bëggoon naa dem ca Barcelone, waaye problème ay financière, maanaam koom-koomu Barça mënut woon a tax ba gone gi ñëw ca Barcelone. Ko prolongé na nag ca Manchester City, waaye journal bi nee na ba muy prolongé def nañ ci clause boo xam ne day tax gone gi buñ koy jaay man koo jaayee ci luy toll ci 59 millions d'euros. Loolee nag dana yombal demuk gone gi ci Barcelone. Waaye it Dani Olmo mi nga xam ne at yi yëpp mësta nëbbu ak bëggam rejoindre équipe blaugrana bi di FC Barcelone, moom it def na ca clause contrat ba nga xam ne moom la signé ca Leipzig luy toll ci 60 millions d'euros, nga xam ne bu ko Barcelone bëggoon dina yombal ak demam foofee. Kon ñaari gone yi prolongé nañ ci seeni club, waaye ubbilaale nañ aw yoon FC Barcelone ngir bu leen bëggee man leen a am ci nu gën a yomb. Ñu dem Angleterre fekk journal bi di Daily Telegraph ci match bi nga xam ne Écosse war na koo am ak Angleterre ci la ñëw. Match bii de sore na lool ngir doon rek match xaritoo. Li ko waral nag bokk na ci ay histoire yoo xam ne jàll na, ndax match bii kat Écosse di am ak Angleterre taarix dëgg la, ndax match bi njëkk am ci histoire mi ngi doxoon ci diggante Écosse gi ak Angleterre. Kon match boobee sore na lool ngir doon match xaritoo rek, ndax kat ñaari équipe yi benn bu ne ci ñoom da nga koo bëgg a gagné, gën a suuxat ta histoire akum meññeenteef. Loolee moo tax journal bi ne match bi sore na ngir doon match amical képp. Ki dëggal loolee moo di Gareth Southgate, ndax kat tey jii nee na li mu bëgg moo di gagné match boobee nga xam ne dina ca jàkkaarloog Écosse bu 18h45 jotee. Ni ci Daily Express ñëwee noonu la ci Star Sport ñëwee, kàdduy Gareth Southgate la fësalaat ci xët wu njëkk wa. Tey jii nag lim xamle moo di du jël ay risque, maanaam du def ay changement yu bëri, ndax li mu bëgg kat moo di duma équipe bee di Écosse, moo tax du def ay changement yu bëri wala muy jël benn risque ca match boobee. Daily Telegraph it ñëw na ci, ndax kat tey ji gonek Liverpool bii di Robertson dëkk ca Écosse dina jàkkaarloog gonek Bayern Munich gii di Harry Kane dëkk ca Angleterre. Match bu neex lay doon nag bu 18h45 jotee la. Xibaar yi buur na, cant ak ngërëm ñeen leen. Xanaa fàttali leen kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche de notification bi. Waaye nag ñaan Yàlla mu génne waa Maroc ci tremblement de terre bee ñu nekk, nga xam ne metti na lool, ndax kat ma ngi fay rey ñu bëri, waaye it ma ngi fay gaañ ñu bëri. Jaa ngeen jëf.